Muy jaawara yi xam naa bëree tut, waaye lijjanti woon naa ba amoon ko. Tabaarkàllaa, waa toilette dafa baax suje. Xam nga dina carton miskit la, boo bañee dem duñ loo gañ yéyal taxan xam rek.
Wante ka jamante ka Yàlla.
Tóor ma Samba Gueye ngay ree, nee na ma wolof yi daal njaa njaga bu ko bàyyi mukk. May ko waaw waaw. Xam nga nun ay wolof lanu.
Faw moo la njëkk
Ndeysaan, ndeysaan, ca yonent bi.
Wante ka jamante ka Yàlla.
Xam nga may sa tey dimanche jii di ñëw wala samedi lañ wax ni ci la première safar la ñuy séentu bi, séentu bi samedi lay doon wala dimanche ñu dugg ci safar ba. Safar ba nag bu ñu ci xasee dugg moom, xam nga ni Seex Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa mi nga xam ni dégg nga ko, réew mi rek a taxan mu dem, addina rek a taxan mu dem, l'islam bi rek a taxan mu dem. Loolu yi moo waral buñ ca duggee rek dañuy daal di jëm nag ca loola, ndax màggal gaa ngay waaj, màggal gaa ngay waaj, màggal gaa ngay waaj. Ren nag moom fas nañu yéene nañ ko daan liggéey, ñu yokk ci yeneen ay surprise incha allah. Démb rek maak Oustaz Mor ñoo ngi ci jokkoo. Kon nag mbokk yi, dellu si ñëw naa ci émission bi. Tabaarakallaahu, Maysa, damay def animation rek tey. Damaa sonn ci conseil yi. Waaw, ndax conseil boo xam ne dénk ko ay weer a ngi nii te dara duxut. Xanaa ñuy ndaw ndawaan yi, ay ñoom sëñ Mbàkke Njaay ak Maaraak gaa ñooñu ñooy doxal. Xanaa kenn kenn de moom xam naa ko, kooku moom barke Rasulaay Maysa boo xaman kooku yooyu dootoo xam keneen. Maa ngi ziyaar ñëpp. Sama baay nag Serigne Ahmadou Ba moom laa may émission bi tey, ndax noo ngi waaj, ma ngay waaj màggal ga. Bàyyi Serigne Ahmadou Ba mu Serigne Abdou Lahad Mbacké ma, bàyyi Serigne Ahmadou Ba mi nga xam ni xaritu Sëñ Blaat la woon, kenn la woon Serigne Abdou Lahad, njaboot Sëñ Blaat kooku ci tudd muy laa, kooku day wéyjur la ci ñun, ndax digganteem ak Sëñ Blaat ñoo ngi koy ziyaar. Mooy bàyyi Manaar sama xarit ba. Waa Manaar, ana waa Paris? Ay man manan nga maa yóbbaale de, waaye ñooñu dama leen a bàyyi. Ñooñu may sa dama leen a bàyyi, waa Paris dama leen a bàyyi. Ambassadeur bi laa jëkk a ba, mais nee nañ ma du ambassadeur bi, nee nañ ma conseil lan la ñuy wax, consulat bi moo def loolu, mais ambassadeur bi yoonam newu ci. Moom laa jëkk a ba moom consulat bi banaa ko. Bu ma rombati tudd ba bu ma xoolati. Waa xam ne gan di yiwi béy, gan dem ba yiwi béy, loolu ëpp na waay. Waaye noo ngi ciy ziar bu baax a baax Manaar Ba mu bàyyi Serigne Ahmadou Ba, di ci ziar bu baax a baax maître Lika ak Ibrahima ak soxna Lalla mu baax mi nga xam ne ma ngi ca wet ga. Yàlla na Yàlla dolli ndam. Moussa Kouaté ca Marseille, fi ne nii ma nga Paris, maa ngi koy ziara di ko ñaanal Yàlla. Moussa Kouaté ma nga, Moussa Kouaté mi nga xam ni diine rek ko ñor ca mosquée Bilal bu Marseille, nga xam ne dem naa fa ñetti yoon, tabaarakallaahu, def ay waxtaan ak émission juma. Macha allah, yal na Yàlla dolli ndam. Kon Moussa, noo ngi lay ziyaara.
Ilaahi ma tàmbale wa yaaram te di ko jooy ngir xaw ma feet na maasam. Bismillaahi ma tàmbale wa yaaram te di ko jooy ngir xaw ma feet na maasam. Borom jamaala ngi ju am kalaama, borom jalaal la woon ju am maqaama. Ku mel ni moom maste feeñ ci soodaan, dégguma it mu feeñ ci réew yi.
Dégg xoolal ki may bind message naa ma bul bàyyi conseil yi.
Jàmbaar ju rëy la woon.
Conseil da day ànd ak dara.
Ko ku am teraanga la ba ñépp xam ko.
Ndeysaan, Seynabou Aziz Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Ku gaaw caajolo bare yërmande, ko masa jaaxle dem fa moom.
Yoro Jaxat Joxaane, yow itam maa ngi lay ziar.
Fees della ko xam-xam.
Naa ñiy bind moom ñoo ngi bind naa ma déedéet bul bàyyi conseil yi.
ku Laaj du gantu.
Waaw, xam nga puutaru buur du tàkkuk neen.
Lu jar xam-xam na ka booleeg ma.
Waaw, puutaru buur du tàkkuk neen. Moussa Ndiaye bay laa, puutaru buur du tàkkuk neen.
Tab ga ca moom jaaxal na mboolem duniya.
Wallaay ndeysaan.
Feeñ na ci mboolem gox ya.
Léegi kay moom booy boo rek mu ngi noonu.
Yàlla matal jëmmam ja ak jukkoom.
Baye Moussa Gueye ngi noonu, maa ngi ciy ziar ñëpp di leen ñaanal sama baay Aline Badara Bey. Xam naa gone yi démb liñ ko tooñ. Baye Aline Badara Bey, ñoom xale yi ñoom per boxar ak ñooñu dem noonu, xale yi dañuy caaxaan rek.
Ba Ñëw na ba dem masula def aw njob.
Démb Baye Aline Badara Bey la ñu amee woon ci seen émission boobu, waaye tey jii moom nguur si xaw na maa rey rek.
La woon.
Abid la woon saadi.
Ndeysaan, jàmm dafa neex.
La woon te mbër kaamil la.
Loolu la ma Safiyatu Aram Bonko di wax démb ak borom këram bu baax bi. Nga xam ne Safiyatu ndeysaan Ak borom këram bi nga xam ne xaw ma tur wa, waaye sama xarit la, ndax ndeysaan doomam bu baax boobu Yàlla dogaloon na ba mu ko soxlaa rek.
diine amoon karaama. Koy axyaar.
Yàlla jaarale ko ci sunu loxo ba Yàlla dogal mu dogal ko. Moo tax yàkkamti yàqu la rek. Moom ab aawo la, Safiyatu ab aawo la. Temps yi moom aawo yi loolu laay yàq kii may sa, loolu laay yàq mami sama soxna ba fan yi passé sa vidéo yi bu ñëw rek ma yónnee ko ko.
Yor ka làq.
Mu ne ma li waa li nga may yónnee, ma ne ko non, exemple laa lay jox rek pour bu ëllëgee prévenir la.
Satub Xaadim taawam di baay.
Nga aawo yi fan yi moom dañoo jafalu.
Seex Mbàkke mi laa doon.
Wujju nag dafa dangereux de, wujju dafa dangereux trop.
Ahmed mi.
Nga aawa ba mu ne ma mami ba ma naan ragaluma wujju, ragaluma wujju, ma ne ko yow de yaay ka doon wax naan ragaluma wujju.
Bamba murma.
Ragaluma wujju, ragaluma, waaye bañ ko fekkee fañ ko fekk mu yeew ay bëyam.
Déglul ma wax la.
Ñu ñëw ni ko sa jëkkër ja takkal na la wujju, gura gaa ngi nii. Fekk mu yeew bëy yi, jël doom ji bëgg koo boot, teg mbootu li daa dal di jël bëy wi ni ko pàkk boot, jël doom ji ni ko pàkk fi mu doon yeew bëy wi, róonale ko.
Jóge na fii ci réew mi dem fa bayti la, jaar na fa Tayba ngir siyaar Rasulullah.
Moo tax Amina Jaw ak ñoom Khady Kebe.
Aj na fa Makka dem mi nan.
Aawo yooyu nga xam ne ñoom ñoo ngi noonu rek, moo waxee mu ne ma man daal, Amina Jaw bu ma waxee mu ne man du ma ko ragal, ma ne ko ah du ma ko ragal ak bokk, ragaluma ko, du ma ko ragal bokkuñu de.
Sëtam yi ak mboolem gaay.
Maa Khady Kebe la xaw a tane, waaye du lool nag.
Ba matalee farata yaak sunaam ya toog na fa diir si.
Waaw kay mbokk yi, xam naa ni li may def mooy rek ubbi leen téléphone bi ci 88 628 14 14, ñu ziyaarante, ñaanalante Yàlla jàmm, ñaan ci réew mi jàmm. Ni ma ko waxee woon keroog rek, loolu moom ko du conseiller, damay fàttali rek sunu réew mi, politique bi daal nanuñu ci dimbali te liggéey réew mi.
Foofa guddi.
Màggal gaa ngi ñëw, yeneen a ngi ñëw, yeneen a ngi ñëw. Màggal gi jàll rek di màggalu sëñ Modou Moussa Mbacké, gis ngeen li ci nit ñi def.
Ko yéem na leen ngir
Njaay meek liggéey bi yëpp seer. Moo tax bay jibi laay ni ma barki démb lay njaga waxaatal foofu, gis nga mbay moomu ngay wax. Dooma yaa ñu dellu ci te wuti bitik, wuti ay bitik, dem jëli marchandise yi di ko jaayal seen bopp, day gën a yomb di.
Million ci
Xam nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow may sa bi mu ñëwee Madinatul Munawwara, ñu xaw leen a embargo, nga xam ni ku ñu xam ni jullit nga, boo ñëwee ci marché bi dañuy aj njaay mi, buñ dee jaayee 100 dañ lay jaayee 200 ngir xaw laa embargo. Xam nga nu Rasul lay def, dafa woo benn waay ni leen ñu réunion, muy leen comme yii xew na ci, xam ngeen nu ñuy defa yoon ci Yàlla Muhammad ci génn ñu naa mu ni kenn ku ne di indi 100 francs, jullit yi kenn ku ne joxe 100 francs. Mu woo benn waay boo xam ne ku mën a jënd marchandise la, mu ne ko kaay dem jëndi marchandise, soo demee na nga seet marchandise ma gën a fere te gën a yomb te boo ko indee bu ci teg benn intérêt. Xam nga ñee moom dañ daan jëndi marchandise pakoti China bi, bu ñu ñëwee teg ci intérêt, te marchandise mu bon bi dañ koy jaxasaale ci biir. Yonent bi ne ko bu ci yooyu yëpp am na fere nay na doon pure marchandise, te boo ñëwee bu ci teg benn intérêt. Kooko dem jëndi indi ay njëggam, ba mu yegsee teg ci marché bi, moo dàqale ña doon jaayee lu seer, moo leen gën a yombale, moo leen gën a baaxle, te tegu ci benn intérêt, maanaam bénéfice su tuuti la ci teg ngir mën a delluwaat. Nii la yonent bi créé marché Madinatul Munawwara, bañee far seenu marché tëj. Ku seerle moom xoolal yow jéema la yombale rek nga xool léegi marché bi tëj. Noonu la demee, nañ ko def.
Aaji.
Waaw.
Foofa la wàcc. Dali dem siyaare sunu maam Aba Abbas bu sooga seere.
Waaw kay, tabaarkalla, Baye Moussa Gueye bu Ndar, yal na Yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot gi. Xaaral ma jël kii te dellu soit. Ah waa, kooku dem na. Maa ngi ziyaara bu baax nag waa Ndar, yal na Yàlla dolli leen i ndam, di ci ziyaara sunu xarit ba Ndey Faatu Ñang, ajaratu Ndey Faatu Ñang mu Alaaji Ablaay Ñang, dem na baytilaayil xaram ba ñëw, woo nanu ndeysaan. Am Ndey Faatu nag am na loo ma waxoon ci sama jarbaat bi, xam naa jotaguma ci son bi. Tabaarakallaahu, noo ngi la ci ziyaar bu baax a baax, di ci ziyaar waa Ndar yëpp.
Laajte fa Seen kër ya ne woon mu dem fa siyaar.
Baye Moussa Gueye. Mam Mor Mbaye yoonu géej gi, maa ngi lay ziyaar.
Dafa jël ab
Sëñ Moustapha Kane, duma la fàtte.
Gonte fa jël ab yang fanaani Baxdaad, siyaare jiili sang ba feeru Baxdaad.
Kooku Cheikh Abdou Khadir Mbacke lay wax. Xaaral ma dem seeti san séeréer bii nag, may ko mbooleem ku bëgg Seex Mat Bamba.
Alaay la laay, alaay la laay Faal, Laay laay Modou Mbacké ay borom jumaa ja.
Moo dem Galwa dem Mayombe hanjole wewe Modou Mbacké sigil nga jaam ñi.
Alaay la alaay laay Fall laay laay Modou Mbacké ay borom jumaa ja.
Waxi mag du caaxaan ndenkaane fi nga wolooy dam.
Waa Génération Futurs Médias, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla. Modou Gueye Kër Massar, waaye di ci ziar Asfal Kolobaan, di ci ziar El Hadji Diouf, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Soppe yi daa baax. Ndeysaan, lii bis bu ñu doon màggal ak Asa Samb la woon. Gis nga séeréer si, ndeysaan, seen way wu neex wi.
Ko moom mara ñekker ca gudde.
Ndeysaan, waaw, way day neex waay, ndeysaan.
Laay laay Modou Mbacké ay borom jumaa.
Serigne Mbacke Ndiaye, monsieur le ministre, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax, yaa moom loolu.
Sant leen ko moom mara ñekker ca gudde.
Defe naa ne yow ku la tudd tudd Khombole, tudd séeréer, Serigne Mbacke.
Laay laay Modou Mbacké.
Modou Mbacke borom jumaa ja, ndeysaan.
Xare ka daw kooka
88 628 14 14, mbokk mi agsi. Allo, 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 mbokk mi. Waaw, kooku dem.
Laay laay Modou Mbacké ay borom jumaa ja.
Mbir mi du neen ak saasam.
Wallaay mbir mi du neen jëy.
Mbir mi du neen Saaliw Mbàkke baax na la.
Laay laay.
Soxna Ami Ndaw, duma la fàtte, yaay Maam Jaara Buso Mbàkke, maa ngi lay ziar.
Ay borom jumaa ja.
Antal karimu déggal Bamba ne anal xadim daaral hudimu Moodu Mbakke ne fii ka sana.
Kan Serigne Moustapha Kan Touba TV, maa ngi lay ziar bu baax a baax, dama la doon ziara. Alaaji Serigne Moustapha Kan mum Touba TV, mum Cheikh Madou Bamba, maa ngi lay ziar.
Kasasam dañoo
Laay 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 Fall laay laay Modou Mbacké ay borom jumaa ja.
Ne mari jaaraay law ma joor ne lo wanalo Bamba ne na korgey wendeelo.
Laay laay.
Waaw kay, ma ngi noonu, tabaarakallahu, 88 628 14 14 ci ngay àndee ak nun.
Jóge na Ndar.
Alaaji Mara, maa ngi lay ziar. Dieng, madame Dieng, du ma la fàtte de, sama xarit bi.
Mari jaal Bamba ne na korgey wendeelo.
Sama xarit bi, madame Dieng, foofu rek laay yem, borom baax gu rëy gi. Yàlla na la Yàlla dolli ndam ak a baax. Ndeysaan, kooku njaboot Cheikh Abdou Khadir Mbacke la moom. Madame Dieng, maa ngi lay ziar, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax, maa ngi lay ziar.
Lamine Gueye bëgg jàmm, dëkk ca Màkka Bira Gueye.
Déet, bëgg lan? Déet, bul wax ba jàmm rek. Am na leneen waaye loolu itam jàmm la di.
Ma ne yow Oustaz Ndiaga.
Ah waaw.
Oustaz Ndiaga nag.
Waaw, lu tax nga ree?
Sama yaay yi nekk Màkka Bira Gueye.
Ndeysaan.
Barke Rasulaay, ñoom ñëpp dañ lay déglu.
Ah, ndeysaan.
Waa Layeen, waa Makka Xoro, waa Waddeen, waa Mbuubeen, waa Makka Sanc, waa Njuufeen, ñëpp dañ lay déglu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di leen siyaar ñeen ñoom ñëpp, di leen baalu àq.
Ndeysaan.
Di nuyu sama soxna Ayda Fall. Di nuyu Khady Sall. Di nuyu Mati ak Coro yëpp.
Ndeysaan.
Di nuyu sama yaay Fat Ndiaye Guèye ak sama mag Ndeye Fall Guèye.
Ndeysaan.
Ndumbaan Wadd, Baye Daam Sill ak waa jàkka ji ñëpp.
Waaw, ndeysaan.
Imam, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu ñëpp rek tey baalu àq ñëpp.
Nga nuyul ma ngëyeen googu yëpp ña fa ne.
Jeex na, fay dañ la, Oustaz Ndiaga.
Dinaa la musa nettali géy ñaay bési bàcc lu ko indi.
Mani bàyyi di nga wax naan géej ñaay bési bàcc.
Ba ñu ne nañu taal bés bi wala nañ ko bàcc.
Ah.
Dañuy taal moom ëpp na moom. Boobu Yilimaani ngëyeen la ju am lu ju sàccoon, ñu di ko dàq, mu daw dugg ci bési bi.
Taal moom ëpp na. Déet waay.
Gaa yi waxtaan ni nañu taal bési bi wala ñu bàcc ko, mu ni déet, bàcc leen rek.
Waaw, di nuyu waa Màkka Fall yëpp.
Ndeysaan.
Di nuyu sama rakk Moussa Fall ak ay rakkam yëpp.
Ndeysaan.
Daf ma wax lu daw yaram, dana ma dama lay déglu chaque jour. Kon maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, Pafal.
Jërëjëf.
Siyaar naa la lu bari lool, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm ju bari lool.
Jërëjëf Lamine, kontaan nañu.
Oustaz Ndiaga, jërëjëf, yal na Yàlla boole ñu jàmm.
Jazakallahu xayran.
Defal nu li gën ci ñun, lu nu am rek yal na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yal na nu am Yàlla.
Amin ya rabbal alamin.
Bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Dégg naa ñëpp nag, di nuyu président bi ngam.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw kay, ma ngi noonu Lamine Gueye Màkka Bira Gueye. 88 628 14 14, mbokk mi ak seen asalaamaaleykum. Maa ngi ñëwaat, Aline Badara, maa ngi ñëwaat léegi. 88 628 14 14, salaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum. Aji Samb, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aji Samb Moustapha Diop, maa ngi lay ziar ak waa Louga yëpp. Nee na Serigne Mbacke ku baax la, yow ku fidèle nga yow itam. Nee na ma sëñ Mbacke Ndiaye ku baax la, ma ne ko yow itam ku fidèle nga. Samb, maa ngi lay ziar, asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waa moo honorable député, maa ngi lay ziar.
Sëñ Mor Ñaa bu Mbacke Baar la, ñu ngi lay nuyu, di leen nuyu ba sëñ Abdou Karim Mbacke borom dëkk bi.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou Karim Mbacke ibnu sëñ Abdou Aziz Baara.
Waaw, ndeysaan.
Ak Serigne Cheikh Baara Karim ak sëñ Abdou Rafael ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal. Di leen ñaanal jàmm rek, Njaga, di ñaan Yàlla ñu yore jàmm si dara la ko teewul, Yàlla boole ñun ñëpp defal jàmm.
Amin ya rabbal alamin.
Li nga ubbee léegi ci yoonu Serigne Touba wi nag, li nga wax léegi ci Soxna Jaara.
Maam Jaara.
Fan yére gàtt na waaye macha Allah.
33 ans.
Waaw, 33 ans bariwul de.
Ndeysaan.
Waaye boo xoolee xare bu ñuy wax Mutada, Abdullah ibn Rawaha daf doon wax moom dee ci kaw lal gàcce la. Moo tax xeexoon ba xeex ba metti. Ndax dañoo dóor Jaafar. Dakk ca ko ba pare jël benn buum takk ko ci bopp bi, ñëw jiri ko sànnee ko loo foofu ci ne leen yéen islam yéen a ngoo.
Ndeysaan.
Moom mu def moom kese. Mel ni xel mi ne ko te ngaa daw. Meneen xel mi ne ko moo boo dawee yàgg yàgg da ngay dee.
Ndeysaan.
Te dee ci kaw lal gàcce la.
Ndeysaan.
Te ngaa dee benn yoon fii rek te ñi ñëpp Rasulullaay garanti ne ni ku génn àdduna àdduna nga jëm foo jëm. Meneen xel mi ne ko noonu dawal, gaa yi dañ lay téye ñu de. Téye ñu de, dañ lay téye ñu de, ñun ñëpp téye ñu ne yow yaa ci def. Meneen xel mi ne ko yàgg yàgg doo yàgg feek gudd fan gu bëree yëpp su la tee dem, su la tee faat mu riir. Daal di caayanteeg gaa yi jaay ba kanam ñu rey ko fi saar.
Ndeysaan.
Kon gudd fan bu am njariñ moom la ñuy wax, waaye am na ñoo xam ne seen gudd fan safar rek la leen ñu yóbbu, ndax liggéey lu baax la leen ko yóbbu. Mais soxna Jaara fanam yi gàtt na. Mais defe naa ne ñoom maaseloon dañu bari kenn tudd leen.
Jëf na lu rëy.
Non, dama ne ñoom maaseloon jamono. Kenn teggu leen.
Ndeysaan.
Kenn déggu leen. Loolu moom loo soxor sox ah.
Ma ni ko jëf jaa rëy.
Jëf jë moo rëy, moo tax gàtt na fan de.
Tarkalla.
Mais li mu liggéey nii àdduna bi yëpp la laal.
Macha Allah.
Kon beneen bi jës ñun ñu xam ne ñëpp ay murit lañu. Ñun ñëpp jàpp ci màggal gi. Serigne Touba moo war dafa wax ne lakin una di kulil bidaadi. Mais Njaga, ku woo boo réew yëpp. Réew yëpp wuy si la, langue bu ne da nga ko fa fekk.
Weesu na loolu sax di.
Bu dee dugg nga ci biir Touba Mbacké da nga fekk langue bu nekk da nga ko fa gis. Façon doomu aadama bu nekk.
Dellul ca xasida ga, yaa ahlal barri yaa ahlal bahri.
Waaw, mu ngi noonu.
Waa géej géej, waa jéeri ji, ñëpp la woo.
Géej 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 yëpp. Beneen bi mu wax ne moom njëriñal nit ñi rek la yor te yorul seen loraange.
Ndeysaan.
Waaw Njaga, kan mooy yor njëriñal nit ñi te nit ñi duñ la song?
Wallaahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal bahri za naf'in bila dararin.
Bila dararin. Ku ànd ak njëriñ te ànd ak benn loraange.
Waaw.
Mais Njaga, foo nekk nit ñi fekk la.
Waaw, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Loolu tax nit ñëpp di riir di wutali Touba. Kon Yàlla ñu Yàlla def ñu dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm. Ñu ngi leen di gërëm, di gërëm ñëpp nag, di ñaan waa murid nañ ko waajal. Bis bu am solo la, ndax Seexul Xadiim lépp lu ñu def ci moom du da kii nu mu tëddee, Sénégal yëpp a ko war a rafetlu.
Ndeysaan.
Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla defal jàmm te ñaanal xalifa général bi tamit, Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér.
Mu fekkee lépp.
Di barakat Seydina Muhammad alayhi salaam ak taalibe yëpp. Jërë ngeen jëf.
Zakala ma ngoog. Sama waaja preuve, maa ngi lay ziyaara bu baax a baax. Preuve, preuve, ziyaar naa la ak a baax. Ndeysaan, Yàlla na Yàlla dolli la ndam. Moom itam du wax lu baax, du wax lu baax, di jëf lu baax. Pape Diop, maa ngi lay ziyaar Yaraax, jumaay Yaraax ja. Pape Diop, ziyaar naa la. Waa kër Seex na Seex Saad bu yooyu duma leen fàtte. Umu Xayri Diop, maa ngi lay ziyaar jaabalaas, mbaa yaa ngi ci jàmm? Yaa moom lii bu sërif jiyee ay dara. Waaye maa ngi ciy ziyaar Faatumata Bintu Saar ak yaayam ji baax ja, soxna Faatu Saw. Ñoo ngi koy ziyaar bu baax a baax ak waa Thiès yëpp. Ndeysaan. Borom ngëneel la. Seex Mat Tijaan Njaay nabiyeen, duma la fàtte, yaa moom loolu. Waaye maa ngi ziyaar njaboot gi ne fii ci armeel yi, Serif Turaat ak njabootam gi fi ne. Xam nga armeel yi may sa dama laa waxoon keroog ne la lu yéemee fi ne. Armeel yi ñu dendal, gaa ñu baax ñëpp a ngi tëdd fii. Waaw, Serif Turaat a ngi noonu jiite leen. Waaye bul fàtte ni sëñ Mat Jee Mbàkke ngi fi, xaritub góor gi Iman Iliman Ndour ja. Baye Iliman nee na ma kenn du sëñ Mat Jee Mbàkke. Baye Iliman Ndour, keroog bi ñuy def màggalu sëñ Mat Jee Mbàkke gi fii ci këram lañ defee annonce bi. Waaye boo waxee ñaari baat ni ma kenn du sëñ Mat Jee. Baye Iliman, yal na Yàlla wéral say cër. Ndeysaan. Waaye Baye Malick Ndiaye, Baye Malick Ndiaye mi sëñ Touba daa wax naa Malick Ndiaye yéeneel ma, moo daan yéeneel sëñ Touba, ma nga ne bàmmeelam baa nga ne. Loolu nag histoire la. Ndeysaan. Ak magu lébu yi fi tëdd yëpp, ndeysaan, jéen jéen yi fi tëdd yëpp, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, ak jaañ jaañ yi ak ndooy ndooy yi, ndeysaan, ak mbooleem kuy nit ku baax te tëdd ci armeel yi rek, noo ngi lay ñaanal. Alaaji Jili Ñang TFM, maa ngi lay ziar bu baax. Alaaji Jili Ñang mu baax mi, Alaaji Jili Ñang archive, Alaaji Jili Ñang murit gi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Alaaji Jili Ñang maa bàyyi de. Madame Ndiaye ca tribunal de commerce, maa ngi lay ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum. Aywa, aywa, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Ndiaga Seck.
Waa ku baax.
Waaw, Seck si Nganaar.
Ku mu doon waay?
Borom xamul ba ci kaw sa benn mbokkum taalibe mu nekk fii Kell Gueye, Daaru Salaam Kell.
Ah, ndeysaan.
Ñu di ko wax Ceendu Gueye, taalibe sëñ Moustapha am sëñ Massamba.
Ah, ndeysaan.
Woo naa la fi ba tey, sëñ bi, sopp naa la lool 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 lool, barke Xaadimal Moustapha.
Wallaay noo la gën a sopp, Yàlla xam na ko.
Billahi ni ma la soppe xamoo ko sax, amul waxtu woo may raw nag.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Bég naa lool.
Ñu Yàlla sama mbokkum Makka ak Baragay moomu génn léegi, ab sët la ci man.
Ah, ndeysaan.
Te man sama maam Makka Baragay li dëkk, ñu ko wax dee tubaab Gueye, bu ko déggee dana ko xam.
Ah, yéen noo bokk, ndax xam naa baay bu tudd dee tubaab Sekk.
Ah, man de dee tubaab Gueye mooy sama maam, moo jur sama maam, moo jur sama maam ki jur sama yaay.
ca Ah, ndeysaan, ndeysaan.
Ñu di ko wax Fatou Mbow Gueye, moom bu ko déggee dana ko xam.
Ah, tabarkalla, tabarkalla.
Sëñ Ndiaga, sopp naa la lool de.
Wallaay, noo la raw, noo la raw, noo la raw.
Bëggoon naa am sa numéro nag boo xam ne bii tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla, bu mën di jokkoo ak yow. Parce que sa mbokkum taalibe.
Kooku nga dendal na la jëlal numéro bii, bu ko defee di nga ma jot léegi, incha Allah.
Waaw, xaaral, xaaral ma jox ko ko.
Waaw kay, waaw.
Am yow, am Moodu, Moodu am.
Moodu mën na ko jël ci 33. Waaw, xaaral ba nga coupé, ma wax ko. Moodu, mën ngaa jël 33 849 16 40, 33 849 16 40. Samay français nag ngi noonu moom, nu ma neex laa koy wax. Xam nga Maysa, damaa mos a wàcc keroog bi may jógee Italie, di wàcc fële waay ci aéroport ba, nu mu tuddati, Malpensa xaw ma, gaaru Malpensa ba ma waroon a dugg jëm si Marseille, ma jaawale ko ji wuti Allemagne. Dem naa bañ enregistré ma, xoolal, dem naa bañ enregistré ma. Waaja moom itam kenn gënu koo neex, ndax xoolul passeport bi, xoolul fu ma jëm. Man daal ca avion yi Allemagne laa dem rek daal di bindu. Waaye loolu kenn du loola. Xam nga nu ma ca génnee. Moo tax liyaar mooy meer làkk, ñëpp a ko dégg liyaar. Man daal damaa jikk ba ak juróom-ñaari policier wër ma rek, ndax bi ñu xoolee avion bi am na ko ëpp te mana te sama tourné wu ci. Juróom-ñaari policier wër maa ki xaj, ma ne tey jii rek la tey de. Waaye Yàlla xam na ni bi ñu ma laajee foo jógee, comme ñoom dégguma allemand, dégguñu li may wax, dégguma li ñuy wax. Xam nga ban langue laa jël? Liyaar, liyaar rek moo ma ca génne ba ñu jiitalaat ma, indi ma fi ma war a duggee. Ñu ma xoolee dañoo xam ni kii moom dëgg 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 du fii yëpp, dëkkul fii yëpp. Ma yor ñaari wëlis na, xoolal, ñaari wëlis, wenn wi ma gàddu ko, yi des ma yanu ko. Loolu Yàlla Yàlla dolli ndam. Sama bisu keroog ni mu mittee, damaa mujj yow may sa wenn wëlis, dama ko mujj sànni sànni wur laa ko def mook bagage ca nekk. Ba ma xamee, ba ma xoolee ba xam ni li ci ne wëleerewul, laa dem ba ci benn poubelle rek ma teg fa wëlis wa romb. Boobu sonn naa. Waa Ayda Faye ngi noonu, ñu ziyaar ci waa kër Cheikh Ibrahima Niass Baye yëpp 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 yëpp, di ci jiital nag Adja Fat Samb, sunu yaay ju baax ji, Aji Fat Samb mu yiw mi, ñoo ngi koy ziyaar. Waaye nag di ziyaar njabootu imam Cheikh Tidiane Cissé yëpp. Imam, yal na Yàlla dolli na jox Ibou Cissé ziyaar ba mu joxal na ko Yata Baye itam mu imam Cheikh. Yal na Yàlla dolli ndam ci moom, Yata Baye mbokkum imam Cheikh moomu, yal na Yàlla dolli la ndam. Waaye yar joo ngi noonu, ma dem Tiwaawan ca ñëw. Waaw, kooku nag damay fekki rek waa kër Alaaji Mbay Donde ya, fekk fa mat jaxeer sekk, ma jox la ko ne la joxal ma ko waa kër gi, ak bàyyi Saliou Seck mii nga xam ne sama rakka Saliou Seck mii ngay gis ci rajo bi, noo bokk Bakar Demba Seck ak Amadou Fa Mbisaan ci sañcub siin. 88 628 14 14, ma xool kooku ba xam. Asalaamaaleykum, soxna Awa Mbay mu baax maa nga nele, madame Seck, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Madame Seck, madame Seck, la may bëgg a wax du ma ko wax. Nga ni ma anama mi, nga ni ma anama mi, am na lu ma ci daa teg de, loolu ñi ma koo teg fii. Képp ku sopp Serigne Babacar Sy, foo mën a taxaw tàllalal sa loxo. Maa ngi dem ca kër taawub alaay Serigne Babacar Sy ba nga xam ni ku baax ka, Serigne Moustapha Sy. Ndeysaan, Serigne Moustapha Sy Jamil, maa ngi koy ziar, jox ziar ba nag Serigne Ahmada Sy. Waaw, sëñ Jili Ñang nee na ma maa nga Côte d'Ivoire ca Grand Bassin ja.
Waa kër Moussa Ale yëpp duma leen fàtte, waaye waa kër Amadou Mbaye Maodo moom bii dama koy jox Amadou Mbaye Maodo mu ndaw, mu naa ko Vie Mbaye mu Alaaji Mansour Mbaye, yal na Yàlla yàggal ko te wéreli cëram. Ndeysaan, ndeysaan. Ak sama yaay aji déggan Jaañ, duma la fàtte, maa ngi lay ziar. Sopaar Mbay ak sa soxna su baax soosu, soxna Sopaar, duma ko fàtte, sama xarit ba, maa ngi koy ziar. Ak ñoom Adja ak Mbay Jóob ak sa soxna, duma leen fàtte. Waaye nag yaa faatu mu baax mi, kenn du moom. Manalal ndeysaan maratiba moo mën a woy waay. Sama waaja Alaaj Bokar Njaay, Alaaj Bokar Njaay mu baax ma, Alaaj Bokar Njaay mu sëriñ Alaaji Abdul Aziz mu sëriñ Habib, maa ngi lay ziar Aji Bokar Njaay. Ndeysaan. Waa kooku na ma may tuuti rek ma déglu Abdou Aziz bi, man itam ma noppi.
وليس لنا في اليوم والغد منقذ سوى جايكم في عالم الدين والوصي، فاعتلنا اسم مريم ومفزع إذا قدر الأحوال السر والجهل أغثنا فليس الحال يخفى عليكم مئات ولادي إلى سبل الخير. أيا منقذ الغرقى جميعا فإنني غريق وانقذني من أهوال الدهر. فاعتلنا اسم مريع ومفزع إذا الأهوال السر والجهل أغثنا فليس الحال يخفى عليكم مئات ولادي إلى سبل الخير.
Waaw kay, 88 628. Sëñ bi baal ma de, dama doon déglu Abdou Aziz bi. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Waaw kay, maa ngi ciy ziyaara Cheikh Tidiane Samb. Cheikh Tidiane Samb, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax Samb, Yàlla Yàlla dolli ndam. Cheikh Tidiane Samb bu Alaaji Cheikh Samb Mbuur, duma la fàtte, nga ziyaaral ma bu baax ci bu Géy ak waa Cubbu famille lépp, duma leen fàtte. Bàyyi na ma waaye Cubbu bàyyi na ma waaye maa ngi lay ziyaar rek ndax dama laa gëj a dégg. Cubbu Géy, Ndey Caam, waxal ma Cubbu waay, nee ko nag sama waa ji bu ma bàyyi. Ousmane Jenn, duma la fàtte, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax, ma nga ca 18 al ba, ak Basirou Gaye ak Sidi Amar, maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax, ñoom ñoo ngay bind ca 18 al ba, maa ngi leen di ziyaar. Waaw kay, ma ngi noonu. Président yaa moom loolu, ziyaar naa la ci bu baax nag, tabaarkallaahu. Yal na Yàlla dolli la ndam. May galas pa ca Paris, maa ngi lay siyaar ndeysaan. Mara nee na ma neex na, nee na ma Abdou Aziz mën naa way, ma ne ko ah moo yow Abdou Aziz kay, Abdou Aziz kay ngi noonu, Abdou Aziz du way dong. Ma ne lii dafa neex waay. Sama yaay Adja Coro Sarr, maa ngi lay siyaar ca Mbuur, ak yaa Ayda Xulle, yaayi colonel Mbay Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yal na Yàlla wéral say cër Xulle. Oh waaw, xam naa ni tabaarkallaa daa ricc.
Sant Yàlla buur.
Waaw kay, Seex bu Jóob a ngi noonu.
Julli ci.
Ma dem Njaasaan te ñëw rek ak ndànk naar ak kër saa xayta ba sanc buuna jaar itam ndeer naar ca kër Mouhamad Jullit Kunta, kër Seex Sidiya.
Xuya Kunta.
Xamis ci koor ma xëddee kaasu meew.
Ak waa Guy Yett, Serif Kunta, yaa moom loolu.
Ma nee na ma wax wàcci nga.
Mara, xoolal kii rek moom itam ni mu woyee.
Wuldu buuna.
Dafa mën a woy de, ndeysaan.
Góor gi bu doon te xam-xamay tere dem kon du dem.
Ndeysaan.
Wuldu buuna maam jërëjëf wàcci nga.
Xam nga woykat dëgg da ngay fexe ba looy wax nga mën koo wax ci biir way wi mu neex.
Waaw waaw.
Waaye ñu jox la way nga di ko xëcc, xamoo foo ko jëmee.
Ci ardu ndànk naar la gane addina, ci ñaari gor yu baax gile góor wàcci nga.
Yaa Mari, yaa moom loolu, ak yaa Sofiyatu ak Soxna Xadi ak yaa Ami Njaay.
Waaw waaw. Sëñ Mouhamad mam mum na siidi xuuya sa yaay ndeer këram, sëñ ndànk buuna maam di sa baay wàcci nga.
Walaay Serigne Mbacke, Seex bu dafa mën a woy, Seex bu jàmbaar la, Yàlla Yàlla yàggal ko te dafa ànd ak baatinam.
Yee ma dellu xam le.
Ndax ba maam bu Mouhamed Kunti.
Ndégiiju xam-xamam ku ca xuus tedd nga. Wuldu buuna maam xadiisu njol Màkka nee nit bu fi jógee lépp ma dog lu dul ñett yi wàcci nga. Wuldu buuna maam.
Xam nga way moom bu ca waxtaan jógee rek dara desatu fa.
Sarax bu mu fu defoon mu jariñ am nga ko, xam-xam bu daa jariñ ajaban wàcci nga. Waaw waaw.
Am.
Ak doom yu baax yu lay ñaanal am nga ko.
Ndeysaan.
Te góor gi sax jurul jaahil wàcci nga.
Dem kon du dem.
Wuldu buuna ma. Cheikh Papa Abdou moo di sa taaw am na cër. Naatiqu rasmil kunti wàcci nga. Wuldu buuna maam. Cheikh bu Xalifa moo di rakkam alimul.
Waaw waaw.
Alaama teg ca xam na cëram.
88 628 14 14, may ma ma jël kooku te dellu si waat. Wuldu buuna maam, asalaamaaleykum. Waaw, tey jii moom daa mel ni téléphone bi daa am lu ci xew. Moom daal bu ñu wootee ba nga jël rek mu ni tekkatit.
Maam alim la shaayir la ajaban wàcci nga.
Maa ngi ciy ziyaar Serigne Mamor Mbaye, wax naa ko ko léegi. Mamor Mbaye yoonu géej gi, maa ngi la ciy ziyaar bu baax a baax. Man defe woon naa ne yaa nga Côte d'Ivoire sax, dama la doon ziyaar ci àjjuma ji.
Amit xam-xam wàcc.
Waa RFM ngi lay nuyu, sëñ Mamor Mbaye yoonu géej gi. Xam nga sa bis baay bëgg a ñëw moo tax sama xel dem ci yow safar ba.
Sit Muhammad sëtu bu sunu maam Faatiyaay xaafis la alim la ajaban wàcci nga. Wuldu buuna maam.
Waaw kay, wuldu buuna maam.
Aji ami golle mum sunu maam aji mare.
Ndeysaan.
Alaaji Moodu moo
Xam nga lii nag dëgg-dëgg dafa neex a déglu te du la perturbé, du la sonal, mën nga ko teg ndànk rek.
Wuldu buuna
Di naan sa café mbaa sa meew mbaa sa attaaya, waaw, ne ci sa oto ndànk rek, du la perturbé.
Jigéen Aminatu.
Bariwul kii. Waaw waaw.
Seen yaay ja mooy Aja Sofi Njaay wàcci nga.
Waaw waaw.
Wuldu buuna maam.
Buuna maam.
Aji yaa maamu astu mu maam Cheikh Bekaay.
Baye Jibi Lay Jóob, duma la fàtte ak waa Yëmbal yëpp.
Wàcci nga.
Waa kër Imam Saxeer Gay, maa ngi leen di siyaar.
Wuldu buuna maam. Ndey mum na sañ ci buuna nga jox Cheikh Bekaay.
Waaw waaw.
Buuna mu am di mum Muhammad wàcci.
Xam nga borom maam yee waran baaba dem Makkaa ngi noonu, maam bu Muhammad al Kuntiyu bu naam baala waroon dem Makka. Sunu mag ñi def nañ fi lu ne nag, lu ne def nañ ko fi ne, lu coow li bari bari bari, yow mi kaasaka kile waragoo dara, waxagoo dara, defagoo dara. Waaye sunu mag ñi nag fu ne la ñu jaar, lu ne la ñu def. Tabaarkalla, yàlla na Yàlla fayal ñu leen ci lislaam jara leen lu ne. Xam nga nag lislaam nga di ci yëngu te du la may benn baatin bi, Booy boo nga seetaat sa bopp, da ngaa war boo dee yëngu ci lislaam ngay xaw a duyaale tuuti baatin. Waaw, loo bëgg a def def ko. Waaw, ba mu mel ni kere ba ñu jiitalee gaynde ga rek indil ko xaadim. Waaw, kere bi ñu jiitalee gaynde gi indi ko xaadim, ki indi gaynde gi daa mujj gaynde gi fàdd na fàdd ca nangam. Ñu daw ni sëñ bi, sëñ bi téyel gaynde gi. Sëñ bi ah gaynde gi yéen a ko fi indi, ñu waa ñu ko ku moom gaynde gi. Dañoo jëkk bi ak ñu séen sëñ bi jàpp ci nopp gaynde gi naa leen ku moom lii. Mamor Mbaye yaa ngi déglu ma nga ku moom lii, ñu naan ko déet gaynde gi kay sa gaynde. Adja Khady Diop Sow mu baax mi maa ngi lay ziar. Ismaïla Sow ndeysaan baram baax gu rëy gi, walaay dama amoon xew ndaw wu ma demoon, moo tax sa doom ji nga doon may, yal na yàlla nag defal ko ndam ci sëy bi. Alaaji Maas Mbay bu Alaaji Mataar Mbay sama góor gu baax ga, yal na yàlla dolli lay ndam. Di ziar mbaalo bu baax, mbaalo sa borom kër boobu. Kii mooy Pam Mor Gueye, kii mooy Pam Mor Gueye, moom itam ku mën a way la. Fan yee paase rek la soxnaam wàcc liggéey, ñu ngi ko koy jaal bu baax. Di ñu gën a ñaanalaat sama góor ga rek Baye Talla Cissé, yal na yàlla yeesalaat yërmandeem, Baye Talla ak a baax. Di ziar bu baax Talla Diagne meeru Thiénaba, sama waajooju nga xam ne noo bokk ca Jaayaan ca kër Baye Mba Mam Mbaalo mu Amadou Fa Mbisaan. Seydil Basare ndeysaan. Njabootu maam Amari Ndaag yëpp duma leen fàtte, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Di ziyaar bu baax a baax sama baay ba Alaaji Mbay Ja, yàlla na yàlla yeesal yërmandeem. Ah, waxtu wa de daanaka la ca des bariwul. Defe naa ni Oustaz Mor tey, Moussa Ndiaye maa ngi koy laaj, mu naan ma du ñëw. Oustaz Mor man damaa def ne day bëgg a magal. Maa ngi koy ziyaar bu baax a baax a baax a baax. Xam naa Moussa moo fiy nekk ba ci kanam incha allah. Ñuy ziyaara bu baax a baax njabootu sëñ Fallu yëpp, di ziyaara njabootu Mamor Kamil, Mamor Alquran, Mamor Say Jaxate, yàlla na yàlla yeesal yërmande mu sëriñ Falilu. Mu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, ku baax la. Waaw, di ziyaar sëñ Moustapha doomam ji ak sëñ Baara, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax, di leen ñaanal. Papa Ndiaye Ngalgu, yàlla na yàlla yeesal yërmandeem. Daana dugg fii ci sunu émission bi, borom jàmmi réew mi, moo créé woon jàmmi réew mi. Moo tax bi ma déggee ci campagne yi kenn ku tudd jàmmi réew, ma ne ko joxal droit d'auteur Papa Ndiaye Ngalgu, ndekete woo ndeysaan. Di ci ziar Alaaji Cheikh Ndiaye Ngalgu, di ci ziar Ablaye Ndiaye Ngalgu, waaye nag di ci ziar mboolem koo xam ne rek yaa ngi doon déglu seen rajo RFM, di leen ñaanal yàlla. Seydi ma ngi ñëw, tabaarakallaahu. Manaar, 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 boo muy dinaa la fekk France de. Non, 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 France kay moom doy na sëkk. France moom nee naa leen billaay bu ma déggatee ku fa jëm dama la naan déet, bul aw foofu, awal feneen, dañ lay tardeel. Ma ngi noonu. Kon nag tabaarkalla, Seydi ñëw na. Seydi, Seydi, na nga def?
Maa lay ziar, Oustaz Ndiaga.
Seydi san waa ji namm naa la. Xam nga yow Mënu may bañ a jàkkaarloo yow ci antenne.
Maa la raw lu bari. Ndeysaan.
Ndax xam nga lu tax? Sama góor ga.
Ndeysaan, dëgg la, sa xarit la woon.
Baye Karim, ndeysaan.
Sa xarit la woon de, bëggoon na la trop.
mu baax Ma nga xam ne fexe na ba alxuraan moom daawu ko kafe.
Ndeysaan. Dëgg la.
Babou Seck ma ngi lay ziar, sama mag ba ca Ngaay.
Maa ngi koy ziar bu baax.
Mais Seydi, noo ngi waajal nag safar. Xam nga.